Touba yónni waat ma tey. Yónni bi ma yónni nag, yónni jaajëfal la ak ndokkeel ak ñaax mu jëm ci ñan? Nguurug Sénégal gu bees gi fi nekk te mu tudd nguurug Pastef. Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jiite ko, ànd ak premier ministre am. Mbokk yi, bu ñu xoolee ci image yi, danañ gis ne président de la République ñëwoon na jàkkaarloog Serigne Mountakha bi muy soog a toog. Premier ministre ñëw na jàkkaarloog Serigne Mountakha bi muy soog a toog. Ñoom ñëpp ban engagement lañ jëloon? Mooy danañ jàpp ci defaru Touba lu jëm ci wàllu assainissement bi nga xam ne moo jaaxaloon ñëpp. Mbokk yi, fii ma taxaw, 6 at ma di ko fi jaar, di yëkkati samay kàddu na ma ko daan waxee. At mu jot, diggante Ngiraaneen, Kër Ñang ba ba ngay dem saxaw ga, nawet bu jot dañ daan génn seeni kër dem. Waaye ñii nag, bi ñu ñëwee, waxoon nañ daaw ne nawet bii du suñu nawet. Ndakate ñoom ñi ngi waajal seenum nawet. Seenum nawet kañ la? 2025 lay tàmbali. Bi mu tàmbalee 2025, andi nañ fi ñaar. ONAS mi ngi liggéey, waaye nag waa INANSIN di liggéeyal waa ONAS it ñi ngi ñëw. Direction de inondation ñi ngi ñëw Touba. Ñoom ñëpp ñu àndandoo di liggéey. Bokk yi, naa la njëkk a wan fi tolloo commune bi. Xool ngeen ko nii, fii mus sa taw benn taw oto man fee jaar. Te yaakaar naa ne oto yi ñi ngi dem di dikk, ndox maa ngi dem. Waaye bokk yi, ma jóge fii, ñëwal ma tëlib Kër Ñang, tëli bi nga xam ne moo jaar buntu kër Sëñ Basiiru Si doog si waat. Xoolal ma tëli bi, benn yoon boo xam ne oto daana fi mën a jaar nawet amut. Waaye bu du ma yem foofu de, bokk yi, toppal ma corniche bi, deux voies bi. Ah, xoolal côté bi féetee ak Ngiraaneen, xoolal bi côté bi féetee ak Kër Ñang. Mbokk yi, xoolal garage mécanicien yi, xoolal borom kër yi, ñëpp dañ daan génn. Waaye tey day, alhamdulilah rabil alamin, tawagun na ñaari taw de, waaye gisaguñ menn ndox moo xam ne taxaw na fi. Ca taw bu bari la taw de. Waaye mbokk yi, du ma ci yem de, topp leen ma ñëw, xool leen borom kër yi, xoolal tiwo yi, racole yi nga xam ne ci la daan xëcc ndox. Ñii de moom lem nañ ko denc moom. Xam nañ ne ndakate ay racole du solution. Lem nañ racole yëpp denc ko. Nee nañ moom racole moom bëggatuñ koo dégg ci Touba. Li ñu bëgg dégg daal mooy assainissement bu normal, ndox mi dem kër kàbb. Mbokk yi, moom laa topp de. Xoolal ma tëli bii nga xam ne ñoom ñaa ko yàqoon te Touba ca Kanam defaroon ko. Ndakate ñoom, ndakate bala ngaa mën a defar da ngay yàq. Ku bëgg a omelette da ngay nangoo toj nen. Yaakaar naa ne yàqoon nañ ko, waaye tiwo tëral nañ fi ay tiwo yoo xam ne def fi assainissement boo xam ne bi ñu noppee dañ ko tëliwaat ba noppi wutal ko ay trottoir. Waaye mbokk yi, naa ñëw ci angle bii nag nga xamante ne bii fii moom borom kër yi fi nekk moom génnoon nañ. Moo jëm Ndaamaatu de, moo séparé Kër Ñang ak Ndaamaatu. Xoolal ma mbedd mi, xoolal kër yi ne mu yàqoo woon. Waaye mbokk yi, du ma ko bàyyi de, damay ànd ak sama caméraman ñëw ba nga xam ne nag fi la ndox mi jëm si. Mbokk yi, maa ngi ci bassin Ndaamaatu. Bassin Ndaamaatu, li ñu wax ne moom lañ canaliser mu jëm si fi lépp toll na ci 20 kilomètres yoo xam ne canal lañ ko def yëpp mu jëm si ci bassin Ndaamaatu. Bassin bi itam, canal yooyu ñu ci def, am na ci yoo xam ne béton armé la. Yi nekk béton armé, seen yaatuwaay mi ngi toll ci 2 mètres, seen yaatuwaay mi ngi toll ci 3 mètres, seen xóotaay toll ci 2 mètres. 2 mètres sur 3 nag, yaakaar naa ne amul menn ndox moo xam ne mën na koo tëba du ko ba téye ko. Am na ci yoo xam ne 2 mètres sur 5 la, waaye nag 1 mètre la yaatoo. Am na ci yoo xam ne 1 mètre carré la. Yooyu mooy yi nga xam ne nekk na béton armé. Yi nga xam ne ay tuyau la, bokk yi, naxuñu de, ay tuyau 400, 3 tuyau 315 yooyu lañ tëral. Yi nga xam ne nekkul béton armé, mu nekk ay tuyau, ngir lan? Bañ nañ ndox mi di fat wala muy taxaw. Waaye bokk yi, bu ñu delluwaatee li nga xam ne mooy tuyau yi jëm Kër Kàbbu, nga xam ne ci bassin bi lay déparé dem Kër Kàbbu, du benn tuyau, du ñaari tuyau, ñetti tuyau lañ ko def. Ñetti tuyau yoo xam ne benn bi 630 la, benn bi 400, 630 ak 400. Yooyu ñooy jëlee ci bassin bi di ko yóbbu Kër Kàbbu. Ngir lan? Bëgguñu ndox mi di ko dab. Kon day mel ne liy andi ndox, li koy yóbboo ko gën a gaaw, kon ndox mi du ko mën a dab. Am nañ 6 pompe yu bees yuñ jënd yoo xam ne bi pompe yi yeexee ñëw, nawet bi tàmbali, dañoo dem luye ji ñaari pompe ngir bañ bassin bi taxaw. Nga xam ne fii ñu toll, bassin bi moom mi ngi pompe bu baax a baax di ko yóbbu. Bu ñu xoolee mètre carré bi nga xam ne mooy bassin bi, nekk na 14 153 mètres carrés. 14 153 mètres carrés. Li mu mën a jël ci ndox toll na ci 72 000 cubes. Loolu boo ko xoolee day mel ne ñaari yoon doon na ko bassin Kër Ñang ba. Ngir lan? Bëgg rek liggéey bi baax. Yaakaar naa ne bokk yi, lii bu ñu ko xoolee muy dajale Kër Ñang, Ngiraaneen, Kër Ka, Touba Lansar ba Ndaamaatu, lépp fii lay daje. Ñu mën koo récupérer nag yóbbu ko ca bassin ba nga xam ne moo nekk ci Kër Kàbbu wala moo jëm fa nga xamante ne bii moo di Bàkkura. Mbokk yi nag, wedd gis bokku ci tungu di teew ñuy nataal. Fii daal Touba moo fi yónni waat tey, wax ne jaajëf, jaajëfati, jaajëfati.
Ngóor gu bees gi nga xam ne ñoo tudd Pastef, ndax ku amul Pastef doo mën a liggéey dara. Liñ digg woon ci Touba daal, commencé waat nañ ko, commencé nañ ko def. Ñi ngi leen di ñaax nag tey soññ yeneen ministères yi, yeneen ministères yi. Ministre bi yor wàllu assainissement de yi mi ngi def li ko war, waaye waa Ageroute nañu xam ne fu ñu def assainir ba pare, ñoo ci war a topp defaraat tëli ya ca tëli yàqu na. Kon ñoo ngi soññ yeneen ministre yëpp di leen xam ne suñu digganteeg màggal Touba li fi des daa bëriwut, waaye mii moom jëlagoon nañ engagement wane ne bu ñu àgg ca màggal ga, borom kër yi daan génn, bu ci Yàlla defee suutura, dana ci bari ñoo xam ne danañ màggal seeni kër.